Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen njëriñ, indi leen njëriñ, di ci seentu njëriñ. Yàlla nañ ko ci bokk gis. Tektal ñëw na foo xam ne que bi mu fi ñëwee dëkk bi dafa yëngatu, xar ñaar, tas, tasaaroo, tasar, ndax dëgg ya fa feeñ ak ngëneel ya fa feeñ. Kooko di kan? Borom Thiès, borom Ndar, borom Touba, borom Kaolack, borom amoo tefes. Kooko di kan? Bindal ma ci écran bi borom tawféex, Serigne Medoune Seye, borom tawféex mi nga xam ne que jamono jii dafa saf sapp ci LCS, saf sapp ci Tektal. Mu doon loo xam ne que wax dëgg Yàlla ay njëriñ a ngi fi feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñépp nag mënuñoo bokk bég, waaye li nu ëppal solo mooy kenn ku ne fa nga toog daal na nga dégg dëgg. Sëñ Medoune Seye borom tawféex, yaa ngi ci Tektal, sa émission bopp ak LCS, sa télé bopp ak askan wi nga jàkkaarloo, ñu xam ne que say papa ak say yaay ak say rak ak say mag ak mag ak jabar ak soxna ak doomu ndey ak doomu bàjjen yépp ngi lay seetaan, ñëpp di la bëggee. Looy nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, xanaa di sant ñëpp. Képp koo xam ni yi weesu seetaan nga ko bëgg ci, ñu ngi la ci sant. Képp koo xam ni seetaan nga ko bëggoo ci it, noonu la Yàlla dogal, ndax ñun bu ñuy waxtaan nga di ñu laaj ñu di la tontu, dañuy seet suñu aqulaay taala ñu waxee fa. Maanaam jamono ju ñuy wax, ki ci bëgg ak ki ci mer la ñemale. Dañuy wax rek loo xam ni buñ demee ba teg ko ci xam-xam, teg ko ci dëgg, buñ ko seetee ci boor yëpp mu doon dëgg, buñ ko seetee ci boor yëpp mu doon xam-xam. Kon dañuy fexe rek lépp lu ñuy teg, comme ni nga nee Tektal, waaw, ñuy fexe ba di teg lu leer ba ku ko dégg it xam ni nañu tegee leer na. Kon ñu tàmbali ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Comme foofu nga junj sax, damay jox numéro yi mbokk yi seetaan te gën fi ñëwaat am ci ay leeral yuñ ci def. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Medoune Seye borom tawfeex bind wa yow mi seetaan ci TNT bi, numéro 10 bi nga jàpp bu baax a baax. Numéro 10 bi TNT bi LCS moo koy toj, mag moo gis mu yor commande bi rek moom lay wër. Ak yow mi nga xam ne que yaa ngi déglu ci rajo bi 104.3 BFM, LCS ak Tektal, yooyu yëpp ku ko soxla foofu ngay jaar. Bindal 77 390 53 53, 77 390 53 53. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki wax ci salle mu noppi. Numéro Medoune Seye borom tawfeex lan soxla ñëpp. Ah, bindal 76 498 52 52, 76 498 52 52. Serigne Medoune Seye borom tawfeex nekk ci amoo tefes, nga fekk ko fi, diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen li ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, askan wi seetaan bëgg nañ am lu leer ci programme bi pour toujours ñu koy leeralaat muy baax. Altine, sëñ Medoune Seye borom tawfeex fan lay nekk altine di lundi?
Waaw, altine war nañ di nekk Mbour.
Mbour ci fan ci Mbour?
Grand Mbour, astafirullah, croisement Saly.
Croisement Saly.
Croisement Saly.
Kon daal ku woote ci numéro yi di nga am lu leer foofu. Mardi.
Mardi war nañ di nekk Dakar. Lu mel ni alxames di jeudi.
Mardi Dakar amoo tefes.
Amoo tefes.
Àllarba di mercredi.
Dañuy dallu.
Mooy bisu noppalu bi.
Bisu noppalu bi.
Alxames di jeudi.
Ñu nekk Kaolack.
Fan ci Kaolack?
Boo ñëwee ba pencum sëñ Basiru Ndorong, wetu salon Ndeye Gueye dañ fay nekk.
Vendredi di àjjuma.
Ñu nekk ca garage Daaru Muxti ca Touba.
Ca Touba. Samedi di gaawu.
Ñu nekk Thiès, suñu kër foofu Grand Standing.
Grand Standing. Dibéer di dimanche.
Dimanche ñu nekk Ndar ci kàttanu Yàlla.
Ku fi xamaat beneen jour la nga wax ma ko, man jour yooyu laa xamoon de. Waaw, sëñ Medoune Seye borom tawfeex, kon léegi leer na. Ku ko soxla boo jokkoo ci numéro yooyu di nga am lu leer. Sëñ Medoune Seye, jamono yooyu weesu dañ fi defoon émission, am moo yoo wax, am loo xam ne que ñenn ñi ñii naan est-ce que kii ay teggin manqué wu ko, ñii ne est-ce que tamit bu mënul lenn du wax mënuma ko, waaye kenn mënu ko. Mooy li nga ne ku man lenn li nangam. Xam nga beneen bi am ñoo xam ne que tamit dañ ne maanaam lii di kàcc ak fen dañ ne rafetul ci télé.
Ba ñenn ñi di ci gis lu ne daal, ak ñi naan ku moom bu mënul leen na li mënu ko, mais na bàyyi ku ko man. Loolu boo ci amoon ay leeral yoo ci wax, loolu mën a wax ci askan wi seetaan ci Tektal.
Waaw, da nga wax ñaari wax. Benn, da nga ni am na ñu ne bu fekkee mënul nangam na wax mënu ko.
Mooy li nga ne jabet ku ko mënul.
Comme ñu ne jabet du wér. Ñu ne kon bu fekkee mënuma ko wéral, naa wax mënuma ko wéral, waaye am na ñu ko mën wéral. Ma delluwaat ca la ma waxoon.
Waaw.
Képp koo ku ne ak koo doon ak noo toll ak foo nekk, nga ni da ngay faj jabet mu wér, waxoo dëgg.
Yéen dégg kon.
Baatu fen.
Waaw.
Olof la. Làkku may chinois wala ay indo. Sénégalais yi nañu bàyyi suñu complexe bu ñu nekkee. Olof ñaawut, olof français gënu ko, beneen làkk gënu ko. Olof ku waxul dëgg fen la ko tuddee, ku jël dëgg jaxase ko lu dul dëgg mu tuddee ko kàcc.
Kon sos fan lay am place foofu, sos?
Sos mooy ki nga xam ni moom daa fekk lenn amut mu wax ko, dafa sos, dafa créer. Ñëw na Cheikh Taalif dafa def nangam ak nangam te loolu dara amu ci, dafa sos. Waaye ku fekk Cheikh Taalif muy def lu bon fële, nga roccee ko dem wax ko fële, da ngaa fen.
Nettali, waaw, nettali ak fen lu nu wutale?
Non, nettali, xam nga nettali moom olof la. Nettali moom la nga xam la ñu laaj la ko nga nettali ko. Wax na mu demee. Bu doon ci tubaab dañ naan dissertation. Da ngay disserter la nga fekke woon, ñu laaj la nga nettali ko. Fen, fen la tudd. Ku waxul, koo xam li muy wax du dëgg, dafay fen. Léegi su ma nee woon il ment, ñu ne garaawul. Xam nga dañ bàyyi yooyu. Dangay sax nit ku dee fi mu ne boo ne woon diw dafa dee, ñu ne woo xool wax du ñàkk teggin gi muy wax. Daa war a wax diw dafa làqu wala diw dafa lan, diw dafa làqu. Non, du wax sax, dañuy wax làqu la ñuy wax.
Làqu.
Wala dafay nelaw, dafa nelaw.
Dafa nelaw, waaw.
Ku nelaw da ngay yeewu. Ku nelaw après da ngay yeewu. Ku làqu fi mu làqatu nga génne ko fa indi ko.
Wala ñu fekk ko fa.
Wala ñu fekk ko fa. Dee la tudd. Boo nee il est mort, ñu ne diw il est mort en nangam. Tubaab nga ko waxee de, kenn dana garaaw na. Waaye am na ci wax boo ne woon ne diw dee na, dinañ la wax lu wax ju bon bi la wax ndax da nga ni diw dee na, te pourtant dafa dee. Dund moo fi nekk ak dee. Ku dee dee nga, waaye dafa làqu. Dafa nelaw. Nelawut. Ku nelaw da nga koy yee mu yeewu. Ku làqu ñu laqarti ko. Ku dundutul dafa dee. Ngay dégg kuy saw, ñu ne la boo nee diw dafa mag mi ngi saw, ñu ne xool li mu wax ñàkk te ni dangaa dafay tuur ndox. Tuur ndox da ngay dem root ndox nga tuuri ko. Loolu du tuur ndox, saw la tuddoo. Su ma nee kuy dem ci cabinet bi di def, boo ci jaari tur bi ñu ne te boo demee ne il va à la selle. Tubaab la, mooy ko dem ci douche bi dafa defi cabinet.
Waaw.
Bon, boo ko waxee dañ naan xool li mu wax rek, te boo nee il va à la selle, ñoom garaawul. Waaw, waaw.
Fee ay dem ginnaaw kër ak yëpp am na sax.
Gannaaw kër mooy lan? Yooyu ay caaxaan la wala ay tuur dugub? Dugub des koy tuure? Dugub kenn du ko tuur.
Yàq baaxul.
Dañ koy soq lekk ko.
Yàq baaxul, ah.
Déedéet, tuur dugub ñun dafa dem tuuri dugub, te dugub boo xam bu ko tuuree boo ñëwee mënoo koo soq, mënoo koo lekk, kon koy tuuru dugub leneen la doon def.
Ak ndey ak yaay ak ndey.
Bu doon ne nit ñi ñoo dañu complexé, xeeb suñu bopp. Ba fi ñu doon olof lu mu wax rek ñu fexe nuñ ko, loo wax ci olof rek ñu ñaawal ko. Boo ne diw ndeyam sax mu ne respecté wul, lu tax ma naan sama ndey, te boo nee ko taa mama wala taa mère mu kontaan. Lal xam nga dañu war a dépasser yooyu.
Kon daal bu ma la déggee yow li nga waxoon ci émission yee ba muy jur yi coow ak yooyu.
Ma ne Ku ne jabet dañ koy faj mu wér, waxoo dëgg, da ngay fen.
rëccuwoo ci dara.
Jabet lenn mën a am nit ki suukaram yéeg nga jox ko ay garab mu wàcc, ay hypoglycémie nga ko jox mu wàcc suukar bi, mais du wér. Nit ki juddoo gumba nga faj ko mu wér, du dëgg, ndax ki juddoo gumba feebarut. Kooku noonu la mel. Ku juddoo lafañ feebarut, noonu la mel. Mi ngi mel ne quoi, léegi lu tax ku gàtt duñ ko fexe mu njool? Nga dégg am na ñoo wax dama dama ñun diw day yàq, day yokk sàkkara. Waa ki ngay ay fen rek ak kàcc ak li ñuy wax dóor marto. Sénégal fi dafa nekk loo xam ne Waaw, boo leen dul fen, di wax loo xam ne mënul nekk, duñ la gëm.
dóor marto.
Loolu ay caaxaan nag, nit ñi yeewoo. Te olof bi ñuy làkk nag, man de olof nu mu tuddee mbir ma noonu laa ko tuddee, parce que olof laay làkk.
Loo ci góobee gar ko.
Du ma ci góob dara ba di ci gar dara. Parce que dañu war a bàyyi complexe bi ñu nekkee. Ñu xam ni olof olof la. Tubaab bi da koy waxee nii, olof bi waxee nii, keneen waxee ko nële.
Même li nga waxaat ci course compter rek lay jëriñ tamit, amaan nay wax.
Comme waa, mais course pour dul compter lan la? Am naa jamono course amut. Jamono am na jamono ay xeer dañ doon compter. Baatu xeer boobu sax moo indi calcul, ndax calcul arabe la, mooy xeer. Xeer dañ daan wàññee. Kurus bi dañ ci def 100 per, Pour du wàññi 100 yoo wàññi jël benn seet ba puusu, waaye jël 1000 per def ko ci kurus, da ngay dóor marto rek. 1000 per pour kan la? Xam nga du yàgg ba guddi ba nga téye ko, dañuy kàcc rek.
Kon daal mën a déggee képp ku yor kurus yu gudd yooyu rek.
Di la ko wan.
1000 per, waaw.
Maanaam daal nga dugg ci béréb nit moom fekk mu jugal la fa 1000 per yi.
Waaw.
Yow la koy wan pour wan ne leen kat man guddi gi maa ngi ci per yi.
Waaw.
Kàcc rek. 1000 per. Kaay wax la, kaay wax la nag saa waay. Gis nga fi ma wax ni fii guddi gi ñëppay tëdd di nelaw.
Ñëpp.
Waaye ma ni boo defee say la ci une heure de temps, 30 minutes doy na nga dem tëddi. Ku ne la mi ngi chaque jour, mi ngi xëy su fajar bu guddi ba fajar di xoole chaque jour. Ay kàcc wala kon bëccëg kon da ko yendoo nelaw de. Waaye munoo guddi gi yëpp nga nekk ci kurus gi, xëy suba liggéey. Kañ ngay nelaw? Ay ana sën bi ñu ne dafa làqu. Làqatul fenn. Mi ngi ci biir këram moo gi soxnaama wala lekk yi garaaw la dem. Fii xoolal, fii kuy dund da ngay dund, ku dee dee nga.
Yow daal dama jeex jàmm dëgg nga quoi.
Non, du loolu, déedéet. Xam nga Sénégal dafa ne man dañuy wax réalité yi am. Yenn yi ay caaxaan la. Baatu olof nag ku waxul dëgg fen la tudd, fen laa koy tuddee.
Kàcc nag foo koy dugal moom?
Waaw, kàcc ci xeetu fen la bokk. Kàcc ci xeetu fen la bokk. Kii kàcc dafa jël or rax ci përëm, dafa kàcc. Kàcc mooy day ànd ak lu am ak lu amut la ñuy boole nga ni dafa kàcc. Ki fen mooy ki nga xam li mu lay wax moom wóor na ko, te man di da ñoom dañuy wax mu wóor leen ni ñoom li ñuy wax ñoom seen bopp dañuy fen, xam nañ ko, waaye dañuy dëgg seen fen yooyu pour nax ci nit ñi. Léegi ku dof dem na la ngaa jabet, ñu ne la jëlal lem naan wér nga, nga nax sa bopp rek. Mais loo ci gis nit toog na ci bërëb ne nangam day wér, nit toog fa mu toog saaga ko, da ko dul dégg rek. Xam nga lan mooy wax ji? Nañ doxal dëgg.
Mais ba léegi gëmoo ne Yàlla mën na maye loolu moom?
Yàlla dara lu ne mën na koo maye. Dama ni la.
Waaw.
Jabet du wér.
Waaw. Kenn mënu koo wéral.
Ku juddoo néew, ku juddoo ñàkk kii mu nga xam ne dafa juddoo dafa li ñu olof di wax yoom.
Yoom.
Du ab yoom du wér.
Du wér.
Ku la ko wax waxu la dëgg, day kàcc.
Ku juddoo silmaxa.
Du wér.
Ñu naan ko
Nit ki dama bëgg nga xam ne d'abord pour résumer, nit ki li mu judduwaale du feebar ci moom, noonu la mel, nature am la. Nit ku ne dafa am sa nature bopp, nii nga mel noonu nga mel. Olof yi nag moom noonu laa koy làkkee, làkku may France. Bu ma doon làkk France ñu wax France.
Waaw.
Ñu wala ñu wax beneen làkk, mais olof la ñuy làkk. Li olof bi wax man loolu laay wax.
Te li nga wax regretté woo, rëccuwoo ci dara, ku ci am lu mu la ciy wax yaa ngi fi amoo tefes.
Xanaa déggu li ma la.
Waaw.
Xam nga nit mën na la woo ne la kooku bu mu wax na wax moom munu ko, waaye am na ñu ko mën.
Waaw.
Waaye moom bi mu lay wax loolu kooku la ko wax, bi mu la koy wax moom moomaa moom xam na ne day fen. Xanaa xamoo ñoom ñu ne ñoo gën a xam ne ñoom dañuy fen, ñoom xam nañ ñoom seen bopp. Mais Cheikh Talib, boo toogee nga wér yow sa bopp ak sa xelum kese, gis nga booy wax di fen, sa xel mi moo lay wax ne yow yaa ngi fen. Ñoom xam nañu dañuy kàcc rek, dañuy saw seen tubéy rek.
Kon yéen a dégg mbokk yi seetaan seen émission Tektal, Serigne Medoune Seye borom tawfeex moom moo wax.
Diabète du wér.
Waaw.
Hypertension du wér, à vie la. Yooyu feebar la yoo xam ni da nga koy lijjanti nag. Mais du luy wér.
Ba du sonal borom daal.
Waaw, mais du luy wér.
D'accord. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, dégg ngeen Serigne Medoune Seye borom tawfeex li ngeen doon wax ci émission bi, wax na li mu sentir, nee na li mu waxoon rëccu ci dara, tey la ci gën a sax. Côté teggin yeeg yooyu laaj naa ko, dégg ngeen li mu waxaat, ñoo bokk seetaanandoo nekkandoo émission bi, yéen a ngi seetaan, ñi ngi def.
Teggin moom kuy teggi moo koy def.
Kuy teggi.
Te teggi nag man du ma ko def, may jaar ci yoon rek.
Ah, doo xët, doo teggi, direct rek.
Damay li ma war a wax rek laay wax.
Jeex na.
Li ma war a wax.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom tawfeex. Émission yi ñu defoon am na ñu bari ñuy laaj sëñ Medoune Seye borom tawfeex dugg leen woon ci hémorroïde, te hémorroïde sonal na ñi nekk ci bureau yi, sonal ñi nekk ci taxi yi, sonal ñu bari daal, xeet goo xam toogkat yeeg yu mel noonu, ñi ngi jàmbat hémorroïde. Ñu bëggoon a xam ki amul hémorroïde ba 2016 mu jékki-jékki am ko, lan moo ko jox, ak ki war am hémorroïde mu sonal ko ba mu dem di ko faji, ak ki am hémorroïde te yàqalu ko dara, loolu lan moo yan teexantal nga ne ci mën a defal?
Waaw, xam nga léegi baat bi nga njëkk tudd muy hémorroïde, baat bi hémorroïde ñëpp ko am.
Ñëpp.
Képp kuy dund. Xam nga olof dafa baaxoo bu nit amee feebar, feebar bi cër ba mu nekk moom lay tuddee feebar bi. Léegi gis nit ki loxoom di metti mu ne dama amee loxo, wala ñu ne temps yi diw dafa amee tànk, wala ñu diw temps yi dafa amee bopp, wala dafa amee estomac, wala dafa am bët. Bët ñëpp ko am, mais dafa lu wax ne bu dee dafa am estomac, dafa wax ne ci estomac bi fa la feebaram nekk. Hémorroïde cër la bu nekk ci suufu doomu aadama, ci anus bi. Nit fi mu demee cabinet, anus bi, rectum, en sigmoïde, côlon, butit la bu def 1 mètre 50. Kooku liggéeyam mooy lépp lu nekk ci dem àll yi moo koy dindi.
Ci suuf noonu dafa am ay suuf, ay genre bul yu fa ne ñuy wax ay hémorroïdes. Ñoom ñoo may suuf si mën a ubbeeku pour toilette di génn, mu fermé wu waat. Hémorroïdes yooyu bu amee infection, moo tax tubaab lay wax ni infection ou inflammation hémorroïdienne la koy tuddee, inflammation des hémorroïdes wala infection des hémorroïdes. Maanaam foofu bu amee feebar la tudd hémorroïde, mais hémorroïde cër la bu ñëpp am. Léegi nag liy indi foofu feebar nag mën naa bari.
Comme lan?
Mais li ci ëpp lu ñu seet, dañ ni ci wàllu seere lay jógee lu ci ëpp. Maanaam 10 yoo gis ñu am hémorroïde, juróom-ñeenti lu ci ëpp dañuy seere. Seere mooy koo xam ni am na jafe-jafe génn ay dem àllam. Loolu tam li koy indi dafa bari. Maanaam 10 nit dinañ am hémorroïde, juróom-ñeenti seere indi leen ko, mais juróom-ñeenti yooyu yëpp bokkuñu façon seere bi ñu am. Seere tam dafa bëri façon.
Comme yi demee noonu.
Li tax seere bëri façon mooy cër yi nga xam ne ñooy doxal. Ndax boo déggee ñu ne nit ki dafa seere rek, c'est parce que dafa lekkoon. Lekk bi mu lekk ñàkk génne li ci soxlawul, parce que nit ki bu lekkee, nee naa la dafa am ay ferñeent yoo xam ne moom la jëmmi doomu aadama bi soxla pour dund, muy cellules yi nekk ci doomu aadama yi. Ay vitamine la, wax na ko vitamine A yi, muy bêta carotène yi, acide ascorbique, muy vitamine C yi, biotine yi, niacine yi, cobalamine yi, yooyu ay ferñeent la. Zinc yi, acide oméga 3 yi, yooyu ay ferñeent yoo xam ne nit ki da ko soxla pour dundalee ko cër yooyu. Ci lekk bi la nekk. Nit ki nag bu lekkee ñam boobu, dafa am ay cër yoo xam ne ñoo koy soppi pour set bi ko, jël lañ ci soxla yóbbu si deret bi, la mu soxlawul mu sànni ko. Bu fekkee ne cër yooyu war a doxal, kenn ci ñoom dafa am nu mu doxee loo xam ne du yoon, wala ni mu ko war a doxalee doxaleewu ko, nit ki reesalu ñam bi dafay am jafe-jafe. Bu ko defee du reesal bi du baax, mu seere. Cër yooyu yan la? Déjà nit dana seere parce que buy lekk da dul sàq mi la mu lekk.
Ah, yàkkamti di wan di warax.
Di warax. Ndax nit ki bu saxee ñam, sàq mi boobu muy sàq mi ak bëñ yi, day jël ñam bi pour wal ko, pour waajal ko, pour bu koy jox mbàq mi mu joxe ko ci noo xam dina ko mën a, da koy sàjj rek, bëñ day sàjj rek. Boole ko tufli di nekk. Nit ki bu yow lekk da ngay si làmmiñam day génn waale tuflit, tooyal ñam bi pour bëñ ñi mën koo dëbb. Tuflit yooyu dafa am ferñeent yu ci nekk, lu ñuy wax ptyaline wala amylase. Mooy jël yenn ferñeent lu ñuy wax sucre simple yi, sucre complexe yi, def ko lu ñuy wax sucre simple. Maanaam suukar yi waroo yi lay seb bi def ko suukar yu benn ñu koy. Bu ko defee mu jaar ci li nga xam ne mooy purux bi, moom la ñuy wax œsophage. Mais œsophage bi benn pàcc la boo xam ne dafa jóge woon ci li ñuy wax trachée, mu nekk ñaari pàcc. Trachée dafa divisé ñaari pàcc, benn bi mooy œsophage, benn bi mooy fi nga xam ne fa la ngelaw li di jaar. Bu ko defee mu jaar ci li nga xam ne moom mooy purux bi. Bu jaaree ci purux bi dem ci mbàq mi. Jamono bi muy jaar dafa am ni muy noojoo, ñu koy wax système péristaltisme. Mu dem ci mbàq mi, ñam ba toog fa, mbàq mi am ay ferñeent yu mu ci def, lu mel ni ñuy wax ay acide chlorhydrique ak lu ñuy wax pepsine ak lu ñuy wax ion plus yi. Ñooy njëkk jël ñam bi jàmb ko. Mais gàddaam bi am beneen ndox yu mu indi, lu ñuy wax somatostatine, lu ñuy wax bombésine, lu ñuy wax substance P, lu ñuy wax CCK ak VIP, muy vaso-intestinal peptinal bi muy indi, yóbbu ko jaarale ko ci canal cholédoque bi. Res bi ci wextan bi am ndox bu muy indi, ñu koy wax wextan bi, moom it muy bile bi, jaare ko moom it ci canal cholédoque bi, mu dem ci ñam yi. Yii graisse la ñuy sebbi, yii protéines yi muy ndawal yi, yii et cetera. Bu ci ne dafa am loo xam ne xeetu ñam yoo xam boo demee moom ngay walaat. Mbax boo koy gis dafa mel ni ab cin buy toggaat lañ ko jox ba mu jàmb, mu def ko lu ñuy wax chyme, mu doog a jaar na ci li nga xam ni mooy cardia bi, maanaam mooy bunt bi nga xam ne moo sës ci mbàq mi, doog a dem ci butit bi nga xam ne moom la ñu intestin grêle, ndax fa la reesalu ñam bi amee. Butit boobu dana def diggante 7 ba 8 mètre. Fa la ñuy sebbee lekk bi, jàmb ko, togg ko, jël ferñeent yi yóbbu ci deret bi. Li des ci li nga xam ni baaxul, ñu yóbbu ko ci butit bu mag boobu muy côlon bi nga xam ni moo nekk li nga xam ni 1 mètre 50, dem ba ci rectum bi, ci anse sigmoïde bi, ci rectum bi ak ci anus bi, ba mu mën ko mën a génn. Mais cër yooyu ma fi lim, bu fekkee benn ci cër yooyu am na jafe-jafe ba li mu waroon def def ko, wala li mu waroon indi indi ko, nit ki dafay am seere. Bu seeree nag, di dem douche, di forcer dem àll yi wow, day xotti li nga xam ni mooy nalu bu mu fay nalu di fa yàgg, hémorroïde dafay sol deret. Bu ko defee bu paree mu dem toog, bu toogee poids am dafay naj li nga xam ne mooy hémorroïde yi. Bu ko defee mu am inflammation.
Ñu ne kii dafa am hémorroïde, mais ñu bëri dañ foog ni lépp lu dal nit ki ci suufam rek hémorroïde la. Fekk hémorroïde bëriwut. Am na ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax fistule anale, am na ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax fissure anale, am na ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax pyrolurie anale, am na ñoo xam ne dañu am cancer du rectum. Mais nii dañ koy jaay parce que nit ñi ñoom jàpp nañ ni su nàccee rek wala mu metti rek ñu ne hémorroïde, fekk mën naa nàcc du doon hémorroïde.
Léegi da nga wax sànq ci biir seere, nga ne seere bu yu ci bari mën na am kii bi mel nii ñu nuroo te bokkuñu. Ban mooy bi nga xam ne que bu ci amee mën na bañ a garaaw, ak ban mooy façon seere bi ci gën a bot boo xam nit ki bu seetloo boppam xam ne nag seere bii du lu ndaw?
Bi nga xam ne garaaw moom la ñuy wax constipation simple, parce que ñuy wax dafa am lu ñuy wax constipation simple, am lu ñuy wax constipation moteur. Maanaam constipation simple boo ko déggee mooy nit ki cëram, cër yi nga xam ne ñoo war a reesal ñam bi, parce que nit boo ko gisee dafa mel ni machine, dafa am ay appareil ak ay système. Moo tax nga dégg ay appareil digestif, appareil respiratoire, appareil circulatoire, appareil locomotive et cetera, locomotion bi. Appareil yooyu bii ci wàllu reesalu ñam bi, appareil bi yëpp mën naa baax, machine bi yëpp mën na baax, waaye nit ki la muy lekk, nam koy lekkee ak lekk bi mooy koy indil seere. Maanaam kooku jëmmi bi baax na, mais lekk bi ak lekkin bi moo indi jafe-jafe bi, mais du cër yi ko war a liggéey. Maanaam ñi war a liggéey mën nañ liggéey, xam nañ ne ñuy liggéey, waaye lañ leen jox pour ñu liggéey ko wala lañ leen ko joxee moo am problème.
Moo am problème.
Loolu la ñuy wax constipation simple. Kooku da nga naan ko boo xamee moom ni muy dundee, da ngay changer mode alimentaire am, na muy lekkee, nga jox ko système boo xam ne noonu lay lekk ak yu mu war a lekk, surtout lekk yu ñam yu bëri cellulose ak yu mel noonu, nga xam dina tax moom mu am transit bu baax. Kooku ci dundinam rek, ci lekkam rek, loolu moom wàllu nutritionniste ak diététicien moo koy dox.
Léegi hémorroïde fan lay toll ban naan nit ki mën na waral mu koy indi gémmiñ guy xeeñ ci hémorroïde, loolu lan moo koy waral?
Non, maanaam moo tax laa la wax gémmiñ mi la ñuy wax mauvaise haleine, mais daf fekk ni mauvaise haleine bi lu ko mën indi bari na, ci reesal bi la, du hémorroïde bi. Maanaam li indi hémorroïde bi moo indi mauvaise haleine bi, mais nekkul hémorroïde moo indi mauvaise haleine bi. Li tax nit ki am hémorroïde, cër yi na mu doxee te baaxul. Déjà ki nga xam dafa am constipation, nga xam ne na muy lekkee baaxul ba ñam bi di nëpp ci mbàq mi, mën na ko indi mauvaise haleine. Boo ko defee kooku ci reesal bi la. Ki am constipation moteur mooy ki nga xam ni cër yi war a reesal ñoo doxul, mu seere. Kooku da ngay régler cër yi, da ngay xool nan la seere. Maanaam buy dem, parce que kii dem cabinet di génn ngelaw kese ak yu ratax yu mel ni ñandaxit, bokkut ak kii dem cabinet di génne yu mel ni ñandaxit ak cabinet yu mel ni cabinet bëy, bokkut ak ki nga xam ne bu demee maanaam ci cabinet yi couleur bi ni mu mel ci dëgëraayam wala ci noyam wala ci melokaanam, ci couleur am, te ngay mën xamee ni cër bii moo doxut. Même nàcc nàcc bi, ki dem cabinet commencé rek deret génn ak ki nga xam dafay dem ba noppi deret doog a génn bokkuñu. Ki nga xam deret bi mu génn dafa xonq ak ki nga xam deret bi mu génn dafa ñuul bokkuñu. Ki nga xam ne day dem pare mu doog a metti ak xam day toog lu mat 2 heures temps muy doog a metti bokkuñu. Ki nga xam day pare suuf bi génn ak ki nga xam day pare suuf bi dellu bokkuñu. Détail yooyu ngay xeeb bu ci ne il faut nga xam ko, mooy tax nga xam ne kon kii façon hémorroïde bi, hémorroïde la am wala amu ko, fissure la am wala amu ko. Même ci wàllu mauvaise haleine yooyu ngay wax, dafa bëri façon. Am na lu ñuy wax ozène, am na lu ñuy wax cacosmie, am na lu ñuy wax anosmie, bokkuñu. Anosmie moom ki am moom day dem ba mujj gi moom dara du ko xeeñ.
Ah, du xeeñ dara, du ko xeeñ.
Dara du ko xeeñ. Ki am ozène mooy mauvaise haleine bi ci bakkani lay génne, da koy nooy, bu nokkee nooy rek musiba am, fu mu ne kenn du fa dégg. Am na ñoo dafa am mauvaise haleine nag, mais day ko xam day foog ne sax dafa dul brosse wala yooyu, fekk du ci gémminam, du ci ay bëñam. Mais li ko indi jafe-jafe bi mooy ozène la am wala cacosmie la am. Yooyu itam dafa laaj seet seetantal.
Léegi ci biir kii bi da ngay dem ba gis tamit yu ci bari ci garabu wolof sax, ku ñuy fajal hémorroïde rek il faut la que ñu jox la loo xam dina waral biir bi di sa biir di daw. Léegi ñu bëggoon xam tamit nit ki comme bu dee ñàkk a dem toilette baaxul, biir buy daw tamit baaxul. Léegi nit ki bu mënul ñàkk mu dëkke biir buy daw wala mu dëkke seere, lu tane ci moom?
Waaw, moo tax ma ne la faj yombut, moo tax mu laaj diagnostic. Xam nga sànq nee naa la ki nga xam ne dafay seere, bul ko jox luy daw biiram. Ci seere da nga war a xool lan moo tax mu seere. Dafa am constipation simple wala dafa am constipation moteur. Maanaam na muy lekkee moo baaxul, wala bu fekkee na muy lekkee baaxul nga corriger na muy lekkee, day dem toilette normalement. Bu fekkee constipation moteur la, maanaam cër yi ne nga xam ne ñooy dox ci reesal, lu mel ni res bi dafa bokk cër yi reesal ñam bi ci waxteen bi.
Lu mel ni gàddaam bi, lu mel ni mbàq mi, wala lu mel ni ci intestin grêle bi dafa am fu ci am problème, nga xam ne fii la problème bi nekk, nga rectifier ko. Bu ko defee nit ki biiram du daw te dina dem toilette normalement. Léegi ki biiram di daw ak ki demul toilette, ñoom ñaar ñëpp am problème, ñoom ñaar ñëpp a feebar.
Kenn jagul.
Non, parce que biir bu daw bi du yoon, seere bi du yoon, dafa war a digg doomu nit, léppam dafa war a yam équilibre. Équilibre boobu nga da nga war a xool na lan moo tax lii am jafe-jafe, nga xool source bi, nga réglé ko. Moo tax faj dafa laaj consultation, laaj diagnostic.
Pour xam bu baax a baax.
Kii lii moo doxul ci moom.
Léegi beneen tamit bu nekk ci biir boobu, balaa may génn foofu, da ngay seen koo xam ne que lu mu bari ci nit, bu ñu dem ay tukki, ay événement yenn yi di liggéey yu mel noonu, bu dee toilette yi set ga ca war manqué na, da leen di jaral même bu ñu fay am 3 fan, ñu jéem a téye ba nit ñi ñibbi seen kër soog a mën a dem toilette. Façon loolu tamit mën na indi nit ki loraange ak nit ki. Mas na maa invité kenn mu ne nit ki lu mu dee dee, bis bu Yàlla sàkk war nga dem toilette lu mat ñaari yoon, bu munul nekk mu doon benn yoon.
Xam nga nit dafa am nu muy dundee, appareil digestif dafa am nu muy doxee, lekk yi bokkuñu. Nit ki li mu lekk ci la dem toilette am di moo koy déterminer lan la lekk, li mu lekk nu mu toll ak yan waxtu la ko lekk. Daf ci am lekk yoo xam ni seen reesal bokkul ci yaram bi ni mu koy doxee. Gisoo lu mel ni yàpp, 10 waxtu lay def ci biir nit ki pour mu reesal ko. Pomme de terre 2 waxtu. Léegi ki lekk kilo pomme de terre ak ki lekk kilo yàpp, seen dem àll du bokk waxtu bi ñuy dem. Parce que kii bu defee 2 waxtu, yaram bi, organisme bi reesal ko mu normal. Kii il faut mu def 10 waxtu pour mu doog a rees. Maanaam ñam yi dafa am waxtu yu ñuy dox. Am na ñu def 4 waxtu, am na ñu def 30 minutes, am na ñu def 2 heures de temps. Ça dépend ci li mu lekk lan la. Ci lekk bi la daf ciy jouer.
Ah, kon daal kuy dem ay événement yi toog bañ a dem toilette mu neex.
Loolu la.
Li daal lekk ci lekk.
xam nga Stimulé, maanaam yëg-yëgu dem àll. Boo jekkee sa yaram ne la yëg-yëg boobu dafa la wax ne lii dindi ko, da nga ko war a dindi ci nu mu gën a gaawee boo amee possibilité bi. Di ko denc mën na leen yeneen jafe-jafe, ndax mën nga dem ba posone sa yaram, parce que lu war a génn la, toxine la, tooke la, dafa war a denc, da nga ko war a éliminer. Loolu mi ngi bokk ci appareil éliminatoire bi. Dafa am loo xam ne ci yaram bi faaw dafa war a deñ.
Wala mu sonalaate.
Non, lu fa bokkul la, loo xam ne yaram bi.
Mi mel ne mbalit daal dañ ko war a Dañ ko war a tuuri.
Mbalit la, da nga koy tuuri. Waaw, jeex na.
Léegi hémorroïde nag, ki ko am nag seetaan Serigne Medoune Seye borom tawfeex ci tegtal ba pare am ci yaakaar, bu ñëwee dañ koy appal ay fan wala nu muy demee noonu pour mu
Moom laa la xam nga nit dina yaakaar ne hémorroïde la am, fekk amul hémorroïde. Am na fistule anal, am na cancer anal, am na fistule wala fissure wala pruritus anal. Dafa bëri maanaam ay xeet yoo xam ne day dal nit ci suufam te nuroo bi mooy day mel ni nàcc bi ak metti bi lañ bokkale, mais bokkuñu feebar bi, bokkuñu couleur bi. Loolu dafay laaj nag nga xam kii lan moo ko dal ba pare.
Kon daal moom il faut que kon képp ku ci xel ñaar.
Man moom faj di la wax naan ay dama lay jox benn fan ak 2 fan ak yooyu. Di jox àpp.
Nekkoo ci.
Non, yooyu xam nga ay caaxaan la. Yow sa jabar sax boo ko joxee dépense, boo ne ko yàq jox ma añ bi 2 heures pile, boo saa dina la ko jox peut-être 2 heures moins le quart, moom jox la ko 3 heures et quart, te fekk li mu war a def yëpp mën na ko. Xam nga lan la? Nit ki li nga war a def, def ko na nga ko war a defee, defee ko noonu. Ka ngay faj la nga ko sant na ko def na nga ko waxee, après nga bàyyi yaram bi doxal. L'essentiel mooy du ci gaaw wér bi, du ci yéex a wéral bi. Xam nga ci lan la? Na wér ca nu mu gën a gaawee rek nag.
Jeex na.
Waaye ñett mën nañoo am feebar te bokkuñu lu ñu feebar. Kii faju semaine wér, kii faju 2 semaines wér, kii faju 3 semaines wér, kenn ki sax mën na am du wér. Wér Yàlla moo ko yor.
Yow daal faj nga yor.
Tegtal li ñu suñu borom jox ak ci lu ñu may ñu xam ko, moom la ñuy jëfandikoo, teg ci jumtukaay yi, teg ci la ñu man.
Te ci nga yàgg.
Ku wér, waaw, ku ci wér ñu sant Yàlla, xam ni moo la may wér. Ku ci wérul nga xam ni Yàlla la ñu sant te muñ ko. Waaye man dama ni ak lu suñu mën a mënta dogal ci man, ñemewu ma ne nangam bii dam suba mu deñ wala nangam, du ma ko def parce que du ma Yàlla.
Engagement boobu daal doo ko jël.
Non, dugguma ci loolu. Sabab bi laa yor. Waaw, yow fii képp ku ne la ñi mu faj ñëpp ñu ngi wér, waxul dëgg, day fen. Léegi nag li am solo mooy booy faj 10 par bis, juróom-ñett yi wér, ñaar ñu doon sab des. Waaye loolu day am mbalaj waay. Waaye ñëpp wér rek. Nga ne yow wéral nga ñëpp rek.
Cat topp la sax.
Non, du ay xal Yàlla defarul boppam loolu. Yàlla defarul boppam lépp. Am na ñu weddi Yàlla fi ñu toll ni ñoo xam gëmuñu ko. Lépp daanu dajut suuf. Boo simee ko woon ba set di xala nga ci suuf si, ni ñu jël suuf di la sotti sa yaram fépp. Boo paree di nga xool sa yaram fu di nga sa yaram xool ci loxo wala fa dana fii, pourtant fii taxut de.
Noonu la àdduna demee. Waaye li ñu wóor mooy ku fi indi jafe-jafe yooyu, dañ la teg ci yoon, danañ la faj ba ngër ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaye ay benn fan ak wala nangam wala waxtoog wala nangam, man nekkuma ci temps boobu. Sa feebar, xaw ma kañ nga ko feebar, xaw ma noo ko feebaree, xaw ma ñaata def ci yow, mais daal su ma nee la danaa la faj moom, danaa la teg ci yoon ñu lay faje ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñuy dalal kii di Serigne Medoune Seye, borom tawfeex. Dégg ngeen li mu wax. Kon yéen taximaan yi, yéen ñi ci bureau yi, yéen ñi nga xam ne que tamit yéen a ngi wéyale xeet bi ngeen jàpp ne hémorroïde la, dégg ngeen lim ci wax, leer na nañ.
Lépp du hémorroïde de. Dañ koy sóor bu baax. Nit am na fi cancer du rectum, def na hémorroïde ba mu ray ko.
Jeex na kon.
Xam nga nee naa la kii dem cabinet, cabinet bi di wow, di ànd ak rotax, ak ki xam day dem génn ngelaw kese, wala ngelaw bi fort bii, ngelaw bi di suus, wala nga gis koo xam ni daa am lu mel ne luy tooy ci suufam, lu mel ne lu sëcc, am xetu lu mel ne xetu jën di sëcc, fissure anale yu mel noonu, wala muy xasan, yooyu da nga koy vérifier, bokkul. Du lu jóg rek hémorroïde la. Sénégal dañoo tàmm lu ñu wax rek ñu ne hémorroïde, wala ñu ne ndoxu siti, wala ñu ne rab.
Kon hémorroïde ak ndoxu siti ak rab, gars yi yëpp nañ leen trop.
Dañ leen yëpp, dañ leen yëpp trop.
Bindal, ah, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro borom tawfeex laay joxe de. Yow mi seetaan ci TNT bi, numéro 10 bi, Serigne Medoune Seye borom tawfeex moom nga jàkkaarlool. Mag moo yor, mu gis commande bi rek, mu yor commande bi. Tektal lay seetaan, lay seet LCS lay seet, télé bi ci leget gu vert jaune rouge bi. Ah, bind nga. Yow mi déglu ci rajo bi tamit, 104.3 BFM, defal 77 390 53 53, 77 390 53 53. Numéro borom tawfeex moo nekk noonu, Sëriñ Medoune Seye. Bindal beneen bi: 76 498 52 52, 76 498 52 52. Sëriñ Medoune Seye borom tawfeex nekk ci amoo tefes, nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Yeneen bis yëpp nag, bis yi moom lundi la ba vendredi. Boo wootee rek dina la wax bis bu ne fan lay nekk, nga fekk ko fa, dis ko sa soxla. Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, hémorroïde dafa am doomu ndeyam tamit, xaw ma ay doom bàjjanam, xaw ma ay seex lan, muy ndoxum siti. Ndoxum siti moom dama bëggoon bàyyi sax ba beneen yoon ma ñëwaat ci pour mu bañ a lekk temps bi, mais ñëwoon ci ndoxum siti, ki ko amul ba dugg 2016 jekk-jekk am ko, lan moo ko indil, ak bu ko amee nan lay sentir ne moom mi am na ndoxu siti, ak lu koy dindil?
Waaw, xam nga déjà ndoxu siti dafa am ay app moom it, am ay xeet. Bu doon ci tubaab moom la ñuy wax dermatologie, maanaam lépp loo xam dafa jëm ci wàllu der ak deret. Ndoxu siti sax ca mag ne toppum sëtit la di tudd. Wax moo ko yàq, ñu naan ndoxum siti, mais ci tàmbali toppum siti lañ doon wax, muy toppum sët ya, maanaam ca maam ba sët. Dañ leen boo xam ne foofu loolu lu ñuy donnante la, maanaam soo déggee ndono rek mooy deret la wala meen. Meen la ñuy doon ak deret. Ñu ne ci ay maam ñu ne toppum sët ya, ñu ne ndoxum siti ci toppum sët ya la bokk. Ndoxum siti benn la ci dermatologie, wala nga ni kurobët, wala nga ni ngoos ngoos, wala nga ni jargoñ.
Jàngoro Kajoor.
Wala ër. Yooyu yëpp non, jàngoro Kajoor mooy hémorroïde.
Ah, hémorroïde la.
Loolu la ñuy wax jàngoroy Kajoor. Xeet yooyu mooy wane ni kon loolu ci feebar deret, mais ci tubaab moom la ñuy wax syphilis du sang. Boobaa nga def analyse li ñuy wax BW wala RPR wala TPHA, ci ngay xoole ñu xool sérologie syphilitique bi ne kii kat am na ko wala amu ko. Mais ci olof moom lépp lu laal deret ak der rek ñu ne ndoxum siti, wala nga ni toppum siti, yaa xam noo ko jàppee. Mais dafa bëri xeet. Li tax mu bëri xeet mooy deret bi nga xam ne moom la tooke bi di nekk, li ci nekk dafa bari, te lépp loo xam ni mu ngi ci deret bi, bu fekkee loolu moo feebar, ni muy jeexitalee ci nit ki, ni muy feeñee ci moom day ute. Ndax deret bu fekkee ni ñaari bi dafa nekk ci deret bi, ku nekk sa benn mbir ci deret bi am jafe-jafe, ni nga ko yëgee du bokk. Moo tax tam toppum siti yi, kii naan dama am picc, dama koy xasan, dafay wokk, kii picc bi dafa dëgër, kii ne picc bi dafa sew, kii ne picc bi dafay génne ndox, kii ne picc bi dafay génne deret. Ku ne ak ndox lu muy mel ak lu muy kii ne sama yaram dafay tàng, kii ne bopp bi dafay ruus, kii ne wey dafay
Dafay
xonq, dafay change yu mel noonu. Yëg-yëg boobu ku ne di ko yëgee, parce que li feebar si deret bi ak li koy feebar la ñoo bokkut. Mais am na yoo xam ni dafa am lu dugg si deret bi te bokk ci. Ndax feebar foo gisee rek ñett la: lu ci dugg te bokk ci, wala li ci waroon nekk te nekku ci, wala lu ci waroon nekk te manqué, wala mu ëpp.
te nekku ci, Feebar
fii dafa ëpp wala mu manqué, Wala mu bañ faa ne, wala mu dugg fa te yoonam new fa.
Waaw, te yoonam nekku fa.
Moo tax tam xeet yi ci deret bari.
Am na ñu naan tamit ndoxum siti ñëpp ko am. Loolu da nga koy weddi wala?
Waaye Loolu waxin la rek. Ndoxu siti ñëpp ko am, ñu am ñu ko amul, wala ñu ne ko amul da ngay gaana, yooyu waxul dëgg. Da nga fekk sax ku gaana am ndoxu siti.
Ah, kon ay deuxième la yooyu.
Yooyu waaw, yooyu ay waxu Du non, loolu du dëgg.
Taxawul daal.
Parce que deret bi li ci nekk lan la? Globules rouges ñoo fi nekk muy hématies yi, globules blancs yi muy leucocytes yi. Leucocytes bëri nañu ay xeet ak lan plaquettes yi. Ku ci ne dafa am lu muy dox. Deret bi toll ak 5 litre ci doomu aadama bu nekk. Bu dee xale, 2 ba 3 litre deret lay am. Plaquettes yooyu dafa am lu ñuy toll di dund 7 fan jëm 9 fan. Globule blanc yooyu am nañu toll di dund 2 ba 3 fan. Globule rouge am nañu toll di dund 120 fan, maanaam 3 mois la ñuy dund ñoom. Ku ci ne am looy dox. Globule rouge war a yor oxygénation bi, gaz carbonique, oxygène moom la ñuy changé. Globule blanc yi di xeex lépp lu fay jàngoro wala lu fay toog, lu fa dugg. Plaquette di tax deret bi di bañ di bu daggee mu bañ di wa di tuura yu mel noonu. Ku ci dafa am looy dox. Bu fekkee plaquette yi ñoo feebar wala ñu manqué, ñu koy wax thrombocytopénie, dafa am lu muy jeextal ci yow, ñu ne dafa am ndoxu siti. Bu dee globule blanc yi ñoo feebar wala ñu manqué, dafa am ñu koy wax leucopénie, dafa am lu muy jeexital ci yow ak nu muy màndarga ci nit ki. Bu dee globule rouge yi, dafa am lu muy jeexital, ñu koy wax anémie wala yooyu. Donc dafay laaj nga xam lan moo manqué ci deret bi wala moo ci ba tax nit ki am lii. Risque koo xam ne wee yi dafa jeg-jeg gi du ñuul, kooku deret bi moo egseetul ci wee bi, ndax wee dafay dund ci li ñuy wax cuticule bi ak lunule bi, dafay jël deret di fa dund. Bu fekkee deret bi egsi wu fa, cuticule bi ak lunule bi dafay dee. Su dee, wee dootu jot deret bu doy, kératine bi nekk ci deret bi ci wee bi dafay yàqu, mu wow, ñu ne kii dafa am ndox siti. Mais bon, da ngay fexe ba circulation baax, wee bi di jot deret, dafay jébbaat dund normal. Nga gis ni kon ci tënk, ndoxu siti lu yaatu la, waaye amul benn garab boo xam ne mooy faj ndoxu siti. Maanaam benn garab bi mooy faj ndoxu siti.
Ah, loolu amul.
Non.
Ay garab a koy faj daal.
Ay garab, parce que bokkuñu, bu ci nekk ni mu ñëwee ak li ko indi. Nga xool lan moo fa manqué nga dolli ko fa, lan moo fa ëpp nga wàññi ko fa, lan moo fa nekkul te war faa nekk nga indi ko fa, lan moo fa nekk te bokk fa nga dindi ko fa.
Kon daal képp ku faju ndoxum siti, ñu indil la benn garab mu la koy faj, ñu jàpp ne kon yaa ki lay faj, yéen ñaar ñëpp a ngi jub.
Waaw, yéen jub, parce que da nga war a xam nga ni pour nga faj da nga war a xam kii lan moo tax mu feebar. Bu dee lu ëpp la, da ngay wàññi. Bu dee lu manqué, da ngay yokk. Bu dee lu fa war ta nekk te nekk fa, nga dindi ko fa.
nga indi
Bu dee loo xam ne nekk fa te war faa nekk, nga indi ko fa. Mais nag liy indi, liy yokk mënut a wàññi. Donc da ngay gis ñu la garab bii kat baax ndoxu si, fekk dafa am ci loo xam ne ci xeet ndox si yoo xam ne dafa faa baax, mais boo ko yóbbee ci beneen xeet du fa baax.
Mën na faa yàq sax.
Dafa yàq sax. Te garab du fo. Kon dafa laaj nit ki ki koy faj na xool. Bu dee dafa ay picc la, mu xool picc bi nu mu mel. Ki picc bi dëgër te sew ak ki picc bi dëgër te rëy bokkul. Ki piccam di génn ndox ak ki piccam di génn deret bokkul. Ki piccam yaram di xasan ak ki xam ne xasanul bokkul. Ki yaram di tàng ak ki du tàngalewul bokkul. Te yaram mën naa tàng te du doon ndoxu siti. Xool ci hémorroïde, da ngay ñu ne koo xam biir naan xur xur, li ñuy wax météo di génne ngelaw, ñu ne hémorroïde. Parfois nit dina génne ngelaw, biir bi du yuuxu di jot, te du hémorroïde, aérophagie la wala météorisme. Da ngeen wax ne ay mbir danañ niroo Xelmat yi te duñ bokk.
te du bokk.
Moo dafa jara
Mais daal képp ko am ndoxum siti tamit ñëw fii, incha Allah Yàlla dina ko defal tawfeex, wala boog ku jàpp ne ndoxu siti la.
Man nit ki bu ñëwee damay lay déglu. Nga wax ma li ngay yëg sa yaram, ma laaj la ci yenn yi nga xam moom laa soxla laaj ci yow, ba ma am information yi ba pare, ma xam ne kii lii moo ko dal, ma faj ko.
Bu dee kun indi nag, xale buñ indi?
Da nga koy xool, xanaa xam mooy.
Xale bi maam mu leer moom, ay wax yu leer moom mënu ko.
Mais yaram day wax. Nit ki boo xoolee xale, boo xoolee bët yi, xool wee yi, xool làmmiñ bi, da nga xam li ne ci moom. Làmmiñ day wax. Làmmiñ, boo xoolee làmmiñ bi ni mu mel ci melo bi, day wax.
Léegi
Bët yi ni mu mel nga xool ko day wax. Wee yi nga xool ko day wax. Yooyu yëpp ay tegtal la.
Léegi lan moo waral ci biir ndoxum siti ñenn ñi dem bay tere nit ki naan ko bu lekk jën bu ñuul ak yu mel noonu, xeet googu daal? Waaw, ci boole ay gerte baaxut ak baax na ak gerte bu ñuul, xeet googu daal.
Voilà, kon mu mel ni kon ndoxu siti kon dafa bëri façon. Soo gisee ñoom ñu leen tere jën yu ñuul yi, ñoom dañ ko allergie. Allergie baatu grec la, allergos. Ale bi allos mooy tekki leneen, ergos mooy réaction, maanaam autre réaction, maanaam nga jublu ci lii mu indi la leneen lu la bett la.
Dafa am ci jën yu ñuul yi lu ñuy wax tropomyosine. Ci bépp jën bu ñuul la am, ak ci fruits de mer yi, ay paañ, ay yoxoso yooyu ak jën yu ñuul dañu am tropomyosine boobu. Dafa am seen yaram da ko allergie. Su nekk jën yu ñuul yi, tropomyosine boobu bu demee si deret bi, seen yaram, seeni anticorps dañ koy jàppee tooke, ñu indi ay antitoxine, maanaam dañ ko jàppee lu bon, ñu indi luy rey lu bon. Buñ ko indee fekk ñu fa lu bon, lu bon loolu ñu indi moo doon lu bon ci ñoom.
Moo mujjee yàq lu baax.
Loolu moo tudd allergie. Bu ko defee dañuy ñëw nga lekk
wolof di ko wax lu la ñàkk a jig.
Fekk yaram bi mooy doxee noonu. Xam nga yaram bi dafa am soldat yu ci ne yoo xam lu fa dugg te ñu jàpp ne lii baaxu fi, dañuy indi seeni ngànnaay dindi ko fa. Léegi nit ki bu lekk jën yu ñuul yooyu ci ku ko allergie, tropomyosine boobu bu duggee si deret bi, yaramam day foog ni li fa dugg loolu poson la. Léegi day dem ut poson bu war a rey poson pour rey poson boobu, te loolu du poson. Léegi day posone boppam, nit ki am réaction allergie yooyu. Moo ñu ne kon bàyyi leen yu ñuul ndax tropomyosine boobu moo tax ñu leen tere ay jën yu ñuul ak fruits de mer yi. Loolu la ñuy wax allergie. Dafa bëri.
Ci xeet googu daal.
Dafa bëri xeet, mais daal
gerte bu ñorul ak ñenn ñi naan ko am ndoxu siti baaxul ci moom ak.
Waaw, xam nga aflatoxine bi moo tax. Gerte dafa am tooke bu ci nekk. Xam nga xeetu gerte dafa am lu ñuy wax Aspergillus flavus. Aspergillus flavus boobu day nekk ci gerte yi, ay genre champignon la. Bu yàggee def aflatoxine. Loolu mën na indi ay problème ci yaram bi. Waaye boobaa moom kooku day si yaram bi am ay picc yooyu nga ne dafa am ndoxu, fekk ndoxu siti, foie bee commencé am problème. Te day yor melokaanu ko am ndoxu siti, fekk du ndoxu siti.
D'accord, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal, ñuy dalal kii di Serigne Medoune Seye, Serigne Medoune Seye borom tawfeex, borom tawfeex bi nga xam defe naa xam-xam bi, defe naa yéen a ngi noté bu baax di yokk seen xam-xam, ndax li mu wax foog naa leer na naññ de ci ku taxul. Dinaa ñëw ci ku tax sax après, mais dama ñëw ci borom bët yu am problème, xeetu cataracte, glaucome, gumba, ban maanaam xeetu bët buy métti daal, ban naan lekkal carotte ak ban leen digal ñuy lekk carotte ak xeet googu daal, bët yuy métti. Te bët nag koo ko defaral, defaral nga ko àddinaam, mais koo ko yàqal, yàqal nga ko àddinaam. Te nag li may faral di wax ne ku yóbbu ci nit di fa faj bët, même bu dee yàqal nga ko bëtam, moom mënul ñëwaat di la wax naan yàq nga bëtam, parce que dootul gis yoon wi, buy ñëwaat dañ koy indi. Kon bët ku koy fajlu na leer fi nga koy dugal, ku koy faj tamit na leer na responsabilité bu rëy nga yore. Foofu ñu ñëw ci bët.
Waaw, bët de moom xam naa ku ko ñàkk moom ñàkk nga lu rëy.
Waaw.
Te loo xam ne kenn du ko remplacer, boo ko jox, jox ko ko xam.
Te amul benn marché bu muy jaayee.
Te Sénégal ñu bëri day gis koo xam ne bëri day gis tuuti di xor-xoral, mu dem ci si waay waa ji di kii ba far yàq bëtam ci dara ci noonu, te teguñu ko fenn. Dañu am fit. Bët dafa am lu muy doxe. Gis nga gis-gisu bët du bët bi kese. Moo nit ki bu keesu, c'est pas parce que nit ki gisul rek nga ni bët yi moo tax gisul, mais mën na bañ a doon bët yi.
Fan lay doon?
Yow ñaata nit ñooy romb toog nga ne yow Cheikh démb romb naa la, nuyu la ba sonn, faale woo ma, nga ne ko billaahi gisuma la, mu ne yaa ngi may xool, nga ne billaahi gisuma la, fekk yaa ngi jàkkaarloo mu di ko xool, mais sa xel nekk ci leneen, doo ko gis.
Waaw, ñàkk a tal.
Kon bët du gis.
Bët day gis.
Li ki la romb nga di ko xool nii, mu nuyu la dem te ba ñëw.
Léeg-léeg mën na absenté quoi, mais.
Mais bët yaa ngi fa.
Waaw.
Nopp du dégg, xel mooy dégg. Bët du gis. Ndax bët bu doon gis, ki la romb ba xool la, tàllal loxo nuyoo romb, faale woo, mu foog ne yow da nga koo bañ a fay, fekk wóor na yow gisuloo ko, te pourtant yaa ngi koy xool te sa bët yi gumbawut.
Kon daal ma la déggee yow xel mooy lépp.
Dama la wax ni kon bët ci gisam du moom dong, dafa am leneen lu mu soxla pour gis, muy xel. Nit danay wax yow yaa ngi dégg te doo ko dégg, yaa ngi wax kenn mu wax ba sonn ba dem, doo dégg sax li mu wax, fekk yaa ngi say nopp baax na, mais xel mi lu waroon wax ni nopp bàyyil xel ci kay la muy wax, jàppal na ko, defu ko.
Xel mi am na leneen lu ko gënoon
Parce que bët dafa am lu muy doxee. Déjà bët 7 gramme jëm 8 gramme lay peese. Bëtu doomu aadama 8 grammes lay def.
Moom bët.
Moom bët.
Ñaari bët yi wala benn bi rek?
Benn bu nekk. Am nu ñuy doxee nag, am lu ko lu mu daje, lu mel ni li njëkk ci bët bi ñu koy wax cornée bi, mooy peru bët li ci jiitu. Ci diggante bi am na ndox bu ci nekk ñu koy wax humeur aqueuse. Ci la rétine bi doog a ñëw, mooy li ne ci gannaaw bët bi. Bu fa jógee li ñuy wax humeur vitrée bi ñëw. Bu fa jógee li nga xam ne mooy nerf optique bi doog a ñëw. Nerf optique bi moo sax ci bopp bi. Léegi bët information la doxee. Lumière bu ñëwee, lu ñuul li ne sa bët, peru bët boobu nga xam ne mélanine la, day dajale lumière pour bañ mu tas.
Iris bi li ne ci catu bët bi mooy ubbi bët bi. Bu fekkente ni li ñëw ci lumière doy, day yaatal bët bi pour lumière bëri ñëw, mais yow doo ko yëg. Bu dee foofu dafa bëri lumière, day fermer kii bët bi pour lumière bi tuuti génn. Moo waral ngay gis nit ne ci mbedd mi, dugg ci néeg boo xam ne dañ ko tëjoon mu lëndëm, bu ñëwee doo dugg ci néeg bi du gis. Bu toogee ay une minute, 2 minutes, gis li ci néeg bi yëpp, parce que boobu iris bi ubbi waatul boppam pour may la nga jot lumière bu doy. Moo waral tam nit ki tam génn ci néeg bu lëndëm, saraax ci jant bi, du gis, parce que boobu iris bi dafa delloo woon, dafa contacté woon bët bi pour jot lumière bu tuuti. Nga yóbbu fi lumière bëri, moom ubbeeku bu baax pour bloquer lumière bële, foofu tam doo gis. Iris boobu loolu lay dox, mélanine bi ci bët lu ñuul di dox loolu. Léegi bu lumière bu ñëwee ba mu dem ci diggante bët bi, ñaari ndox yoo ci ne, muy humeur aqueuse ak humeur vitrée bi. Humeur aqueuse boobu, ñi am glaucome, loolu tax ñu am glaucome, ndax ndox moomu ne ci diggante bi dañ ko war di changer, beneen di ñëw. Mais ki am glaucome, ndox moomu dafay daje, du dañ, wala boog buñ ci waroon dindi 10, ñu dindi ñaari, bàyyi fa juróom-ñetti, ba pare indiwaat 10, mu bëri fa. Élimination bi moo baaxul. Bu ko defee daf fay dajaloo, ñu ne ki dafa am tension oculaire, ñu koy wax glaucome. Kooku da ngay fexe ba ci humeur aqueuse bi ngay liggéey. Bokkut ak ki nga xamante ni dafa am cataracte. Cataracte, cornée bi, li jiitu ci peru bët bi moo am problème, moo am benn couche bu fay lalu. Kooku luy nit di opérer la, waaye boo koy opérer da ngay def foo xam ne am na matukaay yi nga am ci, da ngay dem hôpital.
Matukaay yooyu moom amoo ko yow.
Man du ma opérer sax, man xalaatuma ko sax.
Jéemoo ko.
Te opérer, ki ko mën di ko def dafa war a nekk ci foo xam ne fu set la, fu sell la, fu amul benn microbe, nga am dina opérer, dindi li muy dindi te du la indil infection, parce que nit mën nga laal fenn mu xot dagg, ay microbe ñëw fa yàq foofu. Kon fi ñuy opérer dafa war a set, sell. Waaye jékki jël sa bët dem feneen, mu am lu mu teg rek jox la, da ngay yàq sa bët.
Yàq sa bët.
Ci noo xam ni erreur la. Kon dafa am yoo xam ni ku ne ak li nga war a def.
Mais léegi ci xeetu bët, da ngay seen ñoo xam ne que dañ naan nit ki fekk gumba yi àggul ba ci yenn gumba yi moom mën na ko faj.
Waaw, xam nga.
Yow boo loo ci tëlee ak loo ci mën ci xeet googu?
Lenn la, comme ku am glaucome.
Waaw.
Nga xam ne da doon gis, jekk gis yi di wàññeeku. Ñun buñ ko jotee, la mu xas a ñàkk ci bëtam, la mu xas a ñàkk ci gisam, kooku kenn mëntu ko dabu, c'est irréversible. Ku la wax da koy dabu, li may wax rek day fen. Mais li mu dese, mën nga ko téye ba du ko ñàkk, wala nga retarder processus bi. Maanaam bu waroon gumba ci fii ak 2 ans, nga retardé ba mu gumba fii ak 10 ans. Am na ci ñoo xam ne sax moom par force à la kulali, neex benn naqari benn, ci gumba lañ jëm.
Ci gumba lañ jëm.
Mais mën nga ko retarder.
Maanaam rey temps daal, xeetu rey temps ak ñoom.
Mais am na ñoo xam ne mën nga ko bloquer processus ba nga xam ne li mu jot a am nii di ko gis, mu tuuti mu bari, dana ko continuer di am. Mais la muy ñàkk, dootu ko jot. Xam nga tax ki am glaucome, nerf optique bi, nerf bi nga xam mooy jël, moo yor courant bi di ko jox li nga xam ne mooy moduleur yi ne ci bopp bi, mooy am problème, parce que ndox moom moo koy tànc ba courant bi mu war a ñëw du ñëw. Problème courant la.
Problème courant la. Yow xeet googu nag noo koy fajee? Maanaam da ngay bàcc bët yi, wala ngay naan ñaan jox ko, wala nga am loo ko jox mu naan, wala day
Waaw, xam nga nee naa la glaucome bi, maanaam humeur aqueuse bi, maanaam diggante per bët bi, cornée bi ak rétine bi, ndox moom yi nekk seen diggante moo fay dajaloo. Kon ko jox garab yoo xam day tax mu am circulation, mu irrigué bu baax, mu dañ. Kooku garab ngay naan.
Garab lay naan.
Du lu opéré. Gis nga dem fii ñooy jël bët, bët dafa doy war de.
Mooy li ma wax rek, bët moom ku ko yóbbu xamal fa nga koy yóbbu, ku ci engagé tamit xamal li nga engagé.
Waaye daal li ci wóor daal mooy solution am na ci ki nga xam ne dafa dem ba ni patuus.
Mais ku fi ñëw daal
Kooku moom na muñ.
Nga muñ.
Te mais bu dee cataracte, day dem hôpital, parce que cataracte bu dee ñor ba demee bay ñor, da ngay dem ba dootoo gis dara.
Waaw.
Mais bu demee dañ koy tegg rek nga continuer gisaat, parce que dafa am couche bu ñëw tafu ci peru bët bi rek moo tax te moo tax ba lumière dootul jàll, kooku du gisati. Mais dañ koy opérer mu dañ. Ñun nag opéré wu dañuy wax loolu ci opération lay dindi, loolu chirurgie moo koy def.
Waaw, sa yoon nekku ci loolu.
Déedéet, loolu ku ñëw ci man damaa la lii, demal hôpital, ñoom ñu xool la, def loola ay analyse ba xool nit ki balaa nga ko opéré da ngay def ay analyse, xool ndegam kii yaramam attan na opération bi waaw wala déet. Am na jabet wala amul jabet, parce que ku am jabet nga di ko opéré, da nga war a fexe mu wóoral kii suukaram normal na, yéegul, pour boo ko opéré fi nga opéré mën a wér. Mais fekk suukar normal nga opéré, fa nga opéré du wér. Donc
Kon opération du am njëriñ.
Opération dañ koy préparé.
Waajal ko bu baax.
Soo opéré ba pare nga suivre ko. Opération du caaxaan de.
Du caaxaan de.
Jërëjëf sëñ Medoune Seye borom tawfeex. Ñu ñëw ci beneen mbir boo xam ne que maa ngi nuyu Tafa Fadam, maanaam xeetu tëx, nit koo xam ne que day dégg tuuti ak ku dul dégg dara. Tëx lu koy indi nit, lu war a nit ki muy tëx daal?
Waaw, moom laa wax rek, gis nga mbir mu nekk. Lii waral loolu di am jafe-jafe mooy dangay xool la fa nekk te war koo def te defu ko. Nopp dafa am ñetti xeetu nopp, ñetti pàcc nopp. Nopp da nga koy xaaj ñett: nopp biti bi, nopp diggu doom bi ak nopp biir bi. Bu doon toog la oreille externe ak oreille interne bi, ak nopp bi nga xam ne mooy diggu doom bi nga xam ne ci diggante bi la nekk, mooy li yor conduit auditif bi.
Parce que nopp sax dafa doon lu doy waar loo xam ne que nit boo ne ko sa nopp yu guddi yi mooy xas nga ko, sa nopp yu gàtt yi mooy xas nga ko. Kon nopp nu mu war a mel, xeet googu yëpp?
Xam nga nopp li ci biti déjà moom day fexe rek, parce que boo gisee forme bu mu yor, day tax son bu ñëw muy vent bi da koy bloqué foofu, da koy mën dajale, mën ko jaarale ci tuyau bi. Bu jaarale ci tuyau bi mu dal ci tympan bi. Bu dalee ci tympan bi, tympan bi ci gannaaw tamit am na ñetti yax yu ndaw yu fa nekk, lu ñuy wax marteau, enclume, étrier. Ñett yooyu lay yëngal. Bu ñu yëngatoo dem ci cochlée bi, cochlée bi jël information bi muy courant ci moom, jox ko nerf auditif bi, mu jox ko bopp bi, bopp bi tekki ko, wax la nangam bii la dégg, muy doog jot ca. Dafa gaaw nag. Léegi cochlée boobu wala étrier bi wala marteau bi wala enclume bi wala tympan bi wala nerf auditif bi, fenn fu ci amee problème, dégg bi am problème. Kon il faut que yooyu yëpp normal pour nit ki doog mën dégg.
Mais kuy tëx yow mën na nga ci dara ku la ko indil?
Xam nga day, xam nga nit mën naa tëx fekk nopp yi moo fat. Xam nga nopp dafa am lu koy nettoyer, lu ñuy wax cérumen. Gisoo nga loxo sa bopp nopp gis lu mel lu jaune loolu. Loolu cérumen la tudd, mooy nettoyer lépp lu sal ci biti ci biir moo koy génne. Sate bu fa bëri bi mën naa nopp mën dégg mën naa naqari, kooku da ngay débouché. Mais am na ñoo xam ne étrier bi wala enclume bi wala marteau bi moo baaxul. Kooku am na ci yoo xam ne garab mën na, mais am na ci yoo xam ne nit ki lu muy opération la. Am na yoo xam ne nerf auditif bi la, maanaam mi ngi départ, waaye ku ko judduwaale.
Waaw, libéré nga ko.
Kooku feebar.
Waaw.
Noonu la mel. Waaw, kii bi fi xamee ne gars yi dañuy fon di caaxaan di fen rek. Gis naa de kuréel day faj muuma.
Muuma foofu laa jëm si woon sax.
Waaye est-ce que mos nga ko gis? Li ñuy ñeme Yàlla di wax di fen yépp, ñeme ñu wax waxu faj muuma. Mos nga koo dégg?
Muuma.
Muuma ku wax waxu fajam da nga am problème. Mos nga ko dégg? Parce que xam nañu moom loolu moom ñemewul sa wax. Léegi nag li indi muuma, bu indee tëx, li téye làmmiñ ba loolu ju borom judduwaale ak mënta wax. Bu téye sàkkaraam wala mu téye noppam, waaw, nga bëgg dindi bi dindiwoo bi, nañ faj muuma yi.
Kon daal maa ngi xaar ku man muuma nga def ma signe, nga wax ne man nga ko, ñu indi sëñ Medoune Seye mu ne la mënoo ko, ñu indi ki am muuma, ñu fexe nga faj ko. Bu ko defee yéen ñaar ñu xam.
Te li ci gën a doy waar.
Waaw.
Ko ku la ci wax nangam.
Waaw.
Te mu ne la indil ma. Waaye boo la paree émission ba génn foofu, waxu indi waxu ko de. Déedéet.
Day na waar. Mais daal ku muuma moom daal, ku muuma yow mënoo ci dara de.
Non, non, non. Xam
nga mais ku ko judduwaale wu nag?
Non, am na ñoo xam ne judduwaale wuñ ko. Am na ñoo xam ne dañuy jekki-jekki de comme def benn choc, lenn li wax ci indi wax ci ñoom. Moo xam ci palais bi la wala moo xam ci trachée bi la, fi nga xam ne fa la son bi di jaar pour nit ki mën a wax. Ci corde vocale yooyu moo am problème. Am na ci yoo xam mën nga ko rectifier, am na yoo xam mënoo ko rectifier. Xam nga maanaam dafa yomb nga toog ne lii mën naa ko, lii mën naa ko, wala lii mën naa ko. Mbir mi nekkul ci mën naa ko. Mbir mi xam ci lu mu nekk. Ki am problème, da ngay déglu xool kii problème am lan moo ko indi. Parce que nekkul ni ko problème bi am na rek lii moo ko indi. Mais juróomi nit seen bopp mën na bokk di métti te bokkul ngay métti seen bopp. Léegi nekkul ki boppam day métti rek ku ñëw nga ne mën naa ko déet. Am na ñoo xam seen bopp li koy métti, da nga war a xam la mooy métti boppam nga faj ko. Donc problème bi dafa laaj nga xam kii li tax lii ñëw nga dindi ko. Te bokkuñu.
Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, waxtu waa ñuy waaj a dab, ku tëju ak ku bëgg a tijjeeku, loo ci man ak luy tëj nit ak luy tijji nit?
Waaw, yow yaa ngi dugg ci wàllu baatin, xam naa.
Waaw.
Baatin moom damaa foog ne mooy lu nëbb. Baatin mooy lu ñuy nëbb.
Mooy lu ñuy
Man su ma déggee ñuy jox ci baatin, baatin te ki koy wax rek. Kon saa day mujjee nekk ni.
Te day war de.
Baatin lu nëbbu la.
Lu nëbbu.
Waaye ci wàllu ku tëju nga wax.
Ku umu tamit teg ci.
Ak ku umu.
Waaw, da ngay seen ñenn buñ xëyee place yi dañuy wis ak yu mel noonu, am ñoo xam ne que buñ gisee Nga seen mag yoo xam ne que buñ ubbee seen néeg gis góor dañuy duggaat, buñ gisee jigéen soo ko génn, xam nga xeetu yooyu daal.
Waaw, ñooñu ay bayre lañuy def. Waaw, xam nga loolu moom ay xeetu takk la. Xam nga mag dañuy takk.
Ne ah, man de seet naa daal, saa yi ma génnee dajeeg jigéen rek, su ma demee sama yoon du neex. Nga def ko ñaar, ñett, ñeent, mu takk ko. Bu sa jigéen da koy moytu, loolu takkal.
Loolu amul solo de wala?
Non, loolu ah déet, ki takk takkam nag. Ba ñàkk takkam, man du ma ko ci génne. Ndax moo xam ki jëli jooy xam li muy jooy. Ndax nit dina ñëw, saa yi génnee dajeeg jigéen, journée du neex. Saa yi génnee dajeeg góor mu neex. Ah moom comme que fa la daan jaar kay, dafay jaar rek. Loolu moom da nga koy bàyyi ki nga xam ne moom gëm na ko te seet na ko ci boppam. Mën naa nekk. Néew ma am na, néew ma amut. Mais mën na nekk.
Waaw, deex na. Mais li war a nit di umu?
Waaw, léegi Waaw, maanaam tëju beeg ak umu bi, li ko mën def tam moom bari na.
umu ak tëju, waaw.
Mais dama li ëpp solo, tijjeeku bu njëkk, xam nga lan la?
Waaw.
Am jom.
Am jom.
Bu waxtu xëy jotee nga xëy.
Waaw, dégg naa dëgg de.
Bu liggéey jotee nga liggéey.
Lii de ko wax ci kaw li nga wax nii.
Bu wuti jotee nga wuti. Li la war yëpp def ko.
Te bañ a yàq.
Waaw, mooy li la war def ko. Léegi boo defee li la war yëpp te nag buntu feeñu, nga ne ah, affaire tëju na nag. Parce que xam nga, parce que nga ne tëj, nga tëj mën a kët. Waaye yow fi nga toog jógoo fa. Jéemuloo, utuloo dara. Bool bi baraade beeg yooyu rek nga ne ci. Naan dafa tëju.
Baraada ba.
Tëjuwul, tëjuwul, yaa ko tijjiwul. Am na ñoo xam ñoo ko tijjiwul.
Te boo tijjee lu dul caabi bi tam du dem.
Mais nit ki dafa war da war li nga war a nekk. Danga ciy nekk. Bu xëy jotee xëyal, bu wuti jotee util, defal ni say morom. Loola Yàlla jox nag nga jël, bul xeeb sa noos. Ku xeebul sa noos ku ne yaa ngi noos.
Ku xeebul sa noos su ne.
Yaa ngi noos. Mais boo ko xeebee dugg ci musiba. Umu bu dee fu ñu la fekk yaa ngi ci xale yu jigéen, yaa ngi njaaloo, yaa ngi ci sobe, yaa ngi def nangam, yaa ngi ci lu bon, kooku itam Yéen itam du yoon.
da ngay dajeeg lu ne.
Mais bu fekkee lépp loo xam ni lu bon la, yaa ngi koy moytu, njaaloo woo, nekkoo ci ay sobe, nekkoo ci lu bon.
fenoo,
Non, nit sax moom dana fen ba yor milliard. Fen moom taxul, fen du tax gàtt wërsëg. Mais fenkat yi yor alal, fenkat yi yor alal yëpp.
Waaw.
Fen moom du si dara.
Kon daal fii fen moom daanaka dafa dagan léegi ci kaw daal.
Sénégal de ku la dàq fen moom gën la sori. Loolu fi am moom, parce que nit ñi ñoo bëgg fen yi nag. Mais dama wax ne rek nit ki li am solo mooy la nga nekk war a nekk, nekk ci. Ci lu ut ko. La nga war a moytu, moytu ko.
Waaw.
Léegi boo defee li la war yëpp nag, mu am jafe-jafe, nga ñaan lu ci. Loolu mën naa nekk.
Jërëjëf.
Ci bayre yeeg yëpp yooyu mën naa nekk.
Sëñ Medoune Seye borom tawfeex, dinañ ñëwaat bu baax a baax. Waxtaan bi neex na, kenn doylul, askan wi seetaan doylul, ñun ñuy def émission bi doylul, waaye dinañ ko dolli incha Allah, parce que sëñ Medoune Seye borom tawfeex day saf sapp ci RTS ak Tektal. Maa leen ko wax bay ba ngeen yor seen cahier di noté, di ngeen yokk xam-xam bu baax a baax. Maa ngi nuyu tamit Ismaïla Diop nekk ca RTS. Di la di sa xarit.
Kooku ku baax la.
Di bégg bu baax.
Ismaïla moo ma njëkk a teg RTS. Moom kooku moom defe naa
borom baax la. Looy tàggoo bu dul tàggatoo kon?
Xanaa santaat ñëpp rek, gërëmaat ñëpp rek. Tey nag xam naa ne émission bi xam naa ne taxu ko woon, ndax nag ñoo fekk ci sonn, coono, bopp yi jaxasoo yooyu. Dañuy force ni rek def waxtaan. Moo tax xam naa ne li ñu war a jox, li ñu waroon jox.
Comme nii lii nga fi wax nii da ngaa sedd tey. Ay bis boo tàngee.
Man fi ñu toll nii yow man nekkuma fi ñu toll nii wax dëgg Yàlla nekkuma. Mais comme que waajoon nañ ko, waroon koo def, ñu def ko waaye.
Non, am nañu bakkan ne après ñu jox la ci nga dóor ci ba kii.
Non, du loolu, xam nga nit dana torox day sonn. Coono yeeg ak yenn kii moo ñu jàpp daal. Mais ni ñu waroon waxtaanee ak la ñu waroon waxtaan dëgg dëgg dëgg, ñu bëri ko tënk ndax dañuy dem ba mujj bi pour ñu développer dafay xaw a jafe. Waaye xam naa li mën a nekk rek. Ñu jàpp tax nit ñi jéggal moo xam ne tey moom, waaw, tey moom mooy noonu moom.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen émission Tektal. Ni ma ko waxee kon maa ngi jaajëfal Ismaïla Diop nekk fële ca RTS, di suñu xarit bu baax, ak conseil yeeg ak li nga wax ci borom tawfeex ak yépp, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di jaajëfal te Oustaz Ndiaga Seck nekk fële ca Futurs Médias, di nu jox ay xalaat tamit bu baax a baax ci biir émission bi. Di jaajëfal Serif Mami Aydara ak Cheikh Ibrahima Aydara, Serif Ibrahima Aydara nekk ci Sacré-Cœur, di ko nuyu bu baax, borom waxtaan yu am njëriñ yi. Di jaajëfal Serif Mamine Aydara ak Tafsir Abdourahmane Gaye, ñoom ñaar di ay doomu ndey. Serif Ibrahima Aydara nag di xaritu Amadou Kebe. Di jaajëfal bu baax a baax soxna Aysa Babu nekk ca Liberté 6 ak borom këram di Serigne Adama Faye, di rakku soxna si njiitum réew. Di jaajëfal Pape Alé Samba ak Aysatu. Di jaajëfal Tina ñëwoon seetaan si ñu ci Tektal bi tey, dañoo gunge comme ni ma ko doon waxee Pape Samb, Tina ci LCS. Di jaajëfal tamit Fodé nekkoon ci yoon wi. Beneen caméra bi Ëmma Seen mi nga Ëmma Fall bi nga xam ne que soxna si war na gaaw ñibbisi ak jàmm. Ci réalisation beeg yeneen caméra yeeg defal neeg li baax na ak li baaxul ak fële tegal feeg yëpp, Amadou Kébé bu Cité Bissap ci asalem la woon. Ci montage bi madame Fall, miin ngeen ko ci Tektal bu baax a baax. Ci régie bi Alassane Ak Pape Ciss jëral yoon bu mujjee ngi ni ma jox la numéro borom tawfeex Serigne Medoune Seye. Bindal, bindal maire bu dee mënul bindal boppam, paa bi bët yi neexul, ki wax ci saal mu noppi. 77 390 53 53, 77 390 53 53, 76 498 52 52, 76 498 52 52. Di jaajëfal ñoom Pape Diola ak yooyu yëpp ak sama xarit bu bees bi nga xam ne que day bëggee Tektal, Kole Fay, ñëpp ngi lay way fu ma toll di la tudd ci Tektal, ndax noo mel ci ñun rek raw nan la. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraa ngi dakk. Sëriñ Medoune Seye borom tawfeex.
Cheikh Taalif, borom taalif yi.